Rahmatullah. Tey nag seen mbokk dafa ñëw ci benn genre bu ñuy benn histoire bu ndaw rek pour di jaamu Yàlla yi nga xamante ne ñooy toog di yàq deru gor ñi, di jëw, di wax ci loo xamante nit xamuñu ko. Jàpp ni saa yoo ko defee yaa ngi yàq sa bopp, yaa ngi ñuulal sa xol. Comme nii gis nga nii, boo jàppee nit ki di ko jëw, di yàq deram, gis nga nii lay demee, nii lay demee. Booy fen yaa ngi jëw, di yàq der, yaa ngi yàq der, yaa ngi yàq der. Gis nga, gis nga, day ñuul kukk, day ñuul kukk, jàpp sa xol bi. Gis nga, gis nga, gis nga nii lay demee. Nga jàpp nit ki koo xamante ni deful dara, waxul dara, ku set wicc, nga jàpp ko, yàq ko, nga yàq sa xol tamit ba dem bu ñuul kukk, amatul dara, dara, dara du fa set. Kon nañ xoolaat bu baax li ñuy def. Kon nag lépp lu Yàlla def tamit am na lu koy dindi. Képp ku tooñ doomu aadama mu ngi ko jégal mu baal la. Soo bëggee Yàlla raxas sa xol bu set wicc, am na foo jaar. Gis nga fii lu mel, boo ñëwee jël sa kurus, def sa fatiha, salaatu fatiha, say istighfar, astafurlah, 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 astafurlah. Gis ngeen ana lu ñuuloon lépp dañ na. Waaw, boo fexee rek ba mu dañ nag, da ngay jéem a fexe bu ñu delluwaat. Waaw, lii la ñu indiloon nag, ngeen gën a góorgóorlu defar diggante yi, di wax seen diggante yu rafet, ndax àdduna amul solo, ndax àdduna jeex na ba pare. Gis nga, jeex na ba pare. Yal na Yàlla defal digg topp lépp lu dëng li si jub rek ñu jàpp ne ñoo jéem a def, lu dëng rek ñu jàpp suñu matériel ànd seen.